Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar, mon fils.
Ñu lay bàyyi nga wax li nga xamante ni moo fi jot a xew. Nemmeeku nañ depuis tey suba bi ñu yeewoo, ñu gis ne fii ci cité Baraka moom lakk gu metti lu fa am. Est-ce que mën nañ xam lu ko waral?
Waaw, maa ngi lay remercier, mon frère, di la ñaan Yàlla jàmm, di koy ñaanal groupe bi, incha Allah, te rajo bi dem kanam, incha Allah. Wax dëgg Yàlla, lu fi xew tey mooy xew-xew bu diis, mooy ñun ñëpp dañ koy naqarlu. Wax dëgg Yàlla, li nga ko gisee rek noonu lañ ko déggee. Ñun tamit dañoo woo téléphone, xamal ñu ne kat am na lu fi xew suñu dëkkandoo yi, te Yàlla sunu Borom moo ni wasaakum bil waalidayni ihsaanan wa bi haqqi jar. Ay dëkkandoo nag, bu la amee naqar da nga koy bokk ak ñoom, bu la amee bànneex nga bokk ak ñoom. Tiis bi nag, wax dëgg Yàlla, problème gaz la. Waaw, gaz bu ñu doon déchiré, Yàlla def ne gaz bi moom moo am problème, mu am fit fekk benn xale bu jigéen bu doon saaf beñe. Malheureusement, bon, xam naa ni foofu la gaz bi jàpp. Bon, moom moo indi jéye bi daal. Am na nag lu mot ñeenti nit yoo xam ne dañ si loru, mooy benn xale bu jigéen boo xam ne dafa nekk en état. Yàlla def ni moom troisième lu jigéen daanu. Wax dëgg Yàlla, moo ngi setewoo, ñoom ñaar ñoo ngi setewoo. Yaayu kër gi tamit moom moo ngi dalal jàmm. Keneen ki moom moo ngi Mamadou Diop. Bon, xale yu jigéen bi nag, wax dëgg Yàlla, sonn na trop. Waaw, sonn na trop parce que moom moo si gën a loru, parce que dafa nekk si état de grossesse, en même temps jóge troisième aussi daanu. Loolu ku la wax ni loruwul daal day am wax lu ko neex. Famille bi nag, wax dëgg Yàlla, sonn nañu parce que génnewuñu dara. Daanaka lépp li nga xam ni tey moomeel la boo xam ne ñoom dañ ko amoon fii jent ko, wala loo xam ne da nga ko doon sol, tey génnewuñu dara, lépp ndax saay na. Kon ñoo ngi interpellé ñëpp daal, ku nekk mu ñëw jàpp si teel rek a tax, te di ñaan aussi le gouvernement, surtout le président Macky Sall avec son gouvernement, ñu ñëw jàpp si cité bi, def si ay groupe incendie yoo xam ni tey bu ëllëgee bu jéyee amee, nga xam ne yow mu nga ko fayal sa bopp. Parce que tey ginnaaw bu fekkoon tey sunu jeunesse yi tey jàppoowuñu, mankoowuñu, tey amaana tey jéye bi di nga dégg lu raw lii. Mais malheureusement, le temps sapeur di ñëw, ñoom ñoo mujj nekk sapeur pompier. Kon sunu ndaw yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, parce que def nañu acte noble, acte boo xam ne vraiment seen archive bu tey bu doon tey normalement gouvernement yi sax daf leen war a tey da def jox ndàmpaay. Parce que nit ki bu fekkee da nga gis benn jéye nga yow dugg si yow pour sacrifier sa vie, déjà kooku da nga ko war a sax ndàmpaay, parce que jeunesse yi tey, jeunesse de Baraka tey da leen war a def ndàmpaay parce que def.
Mën nañ xam ban heure la jéye bi am?
Waaw, moo ngi am vers 4, 7 heures, 6 heures comme ça yooyu daal. Xaw ma, parce que man ban may woo c'était vers 5 heures yooyu encore. Xaw ma daal heure bi ma wax sax, mais xam naa ne daal suba si la, waaw.
Ñu nemmeeku ni pratiquement presque kër gi lépp a lakk. Est-ce que mën nañ xam ñaata nit ñoo fi dëkkoon exactement?
Waaw, macha Allah, ñi fi yeewu fi bari nañu, parce que boo gisee deux chambres salon la avec une cuisine, avec une douche. Bon, ñi fi yeewu presque plus de sept personnes wala huit personnes ñoo fi yeewu, mère bi ak i doomam ak seen i doom baay. Néeg bi nga njëkk a jot mooy néegu mbër, sunu mbër mi mooy wëri bala Albarka Baykar Albarka, moom mooy sunu mbër koñ bi fii. Moom gis nga kër néegam moom daanaka dafa lakk ba mu jeex tàkk.
Ana Albarka moom?
Moom moo ngi dañ ko woo fee au commissariat de police pour mu ñëw ñu def ko interroger ko, laaj ko les faits daal, comment ça passe, waaw.
Jéye bi muy am fii la ko fekkoon?
Waaw, moom si loxo moom la commencé sax, parce que moom moo doon desserré bopp bec gaz bi. Waaw, malheureusement ba mu defee le premier tour à deuxième tour si la fuite bi am. Malheureusement nag si loolu am tamit xéwal fekk xale yaa ngi nelaw. Bon, kenn ku ne xam nga moom boo tiitee doo xam foo jëm. Waaw, ñii jaar ñii, ñii jaar ne moom dafa daw, dégg nga, ñeneen tamit daw, kii jaar ni, ki jaar si fenêtre bi. Noonu la affaire bi demee.
Ki jaar ci fenêtre bu ñu doon xayma ay ñaataat la, mag la wala xale la?
Bon, xale bu jigéen bi ñaata at la am? Mag la ah.
Moom sama mag Binta ñoo ko mën.
Moom.
Sama mag Binta.
Waaw, bon, xale la, du mag noonu, ay 21 ans, 20 ans yooyu quoi. Waaw, du mag noonu quoi.
Moom ba amul benn gaañu gaañu?
Waaw, moom laa lay wax nii, il est enceinte. Moom moo jóge troisième daanu, moom moo nekk enceinte ak beneen sœuram, waaw.
Waaw.
Léegi amul kenn koo xam ne tey ji jëlee na fi gaañu gaañu ci biir, à part kooku noonu di xale bu jigéen?
Ñeent lañu ñoo si gaañu gaañu metti, mooy mère bi ak ñetti xale bu ndaw bi ak xale bu jigéen bi ak beneen boy boo xam moom moo nekk fi, Mamadou Diop. Mais ñett yi daal ñoo gën a grave, mooy mère bi ak ñaari xale yi nekk ci kaw CTO.
Bu ngeen doon def appel, lan ngeen di wax ci nguur gi?
Waaw, mooy comme li mu lay expliqué rek, nguur gi nañoo def li ko war rek. Waaw, ab kër moom bu si nit laroo, li ñuy xaar si nguur gi mooy ñoo jàppale leen, jàppale leen si dëkkuwaay, jàppale leen si wadduwaay, jàppale leen si lekk ak naan, parce que vraiment on a perdu tout, lépp leen perdu, amuñu, génnewuñu dara. Waaw, loolu la ñuy xaar si nguur gi. Ba pare aussi mu jëfal ni fi ay groupe kii nu mu tëddi gaz incendie yoo xam ni boo léegi bu jëyee amee nga mun ko fayal sa bopp, voilà.
Gis nañ récemment nguur gi doon inauguré fii yàggul dara li nga xamante ne mooy acte deux wu Cité Baraka. Est-ce que waajaloon nañ li nga xamante ni comme li ngay wax ay pour tey ji lakk jéey yu mel ni bu fa amee, ñu mun a jéem a xam naka la ñuy def pour, parce que boo xoolee ci biir cité bi, pour nga oto sapeur sax fu mu jaar ci biir day des. Est-ce que nguur gi waajaloon nañ loolu pour matuwaay yooyu?
Waaw, nguur gi xam nga ba mu joxee suuf si moom la pare fii. Daanaka kay bu ñu doon tey indi problème bu ñu ko doon tey tegle, architecte yi nga xam ne ñoom ñoo preneur bi nga xam moom moo gagné fii, moom moo doon tracé. Kon tey ji jëyee bu amee tey moom la, parce que quartier bu mel nii quartier populaire la boo xam ñëpp a fiy yeewu. Normalement dafa war a am yoon yoo xam ne dañ fay jaar di génn. En cas jamais tey sapeur pompier tey bu ñëwoon, fan lay jaar? Fenn rek la mën a jaar, mooy côté bi. Mais tey mënul dugg ci biir cité bi. Peut-être nag xar-xar nañu beneen xar-xar kanam beneen côté bi. Mais li gën a am solo mooy dañu war a veiller si population de Baraka, parce que suñu étage yi y a qu'une seule porte, te tey jii xat na xataay boo xam ni fa tabarakallah. Kon war nañ si veiller bu baax a baax, parce que nit ki mun nga dëkk, waaye na nga dëkk si jàmm. Mais su fekkee da ngay dëkk sa bakkan mu ngi soxatu gerte, kooku wax dëgg Yàlla bañ a dëkk sax moo gën. Waaw, loolu la.
Jaajëfal.
Merci, merci Kala.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna. Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.